Daleen ak jaam seen vidéo du jour, vidéo bu am solo, nekk ay kàddu yu am solo, ay révélation yoo xam ne am na solo lool. Dafa mel ni comme li gaay di wax, ki di président Macky Sall dafa am lu mu bëgg, waaye loolu nga xam ne nag bëgg na ko, yéen ñi di patriotes yi, ñi ànd ak kii di Ousmane Sonko, bu leen ko si fekki. Dafa mel ni nag am na lu mu bëgg, waaye bu leen ko si fekki. Li gars yi di wax rek, yile élection est-ce que sax duñ ko pousse, wala dañu bëgg a teg stratégie boo xam ne daal dina mën a fexe ba pousse yile élection ba du am? Ndax kat kii di Ousmane Sonko si ay droit am la nekk jamono bii, dara mënu koo tere mu bokk si yile élection, ndax yoon daf koo jox dëgg. Te bu ñu fàttalikoo ay weer si ginnaaw, dañ doon wax kii di président Ousmane Sonko respecté wul droit, respecté wul yoon, waaye jamono bii nii moom moo nekk si yoon, moo nekk si droit, waaye nag gars yi dañ ko bañ a jox ay droit am, mu nekk lu doy waar. Vidéo tay bi si loolu lay àddu. Di leen jaajëfal nag bu baax a baax si topp bi ngeen di topp seen bi. Jaa ngeen jëf.
Ndax fu nekk nii moom taxawatul ci ay droit ak yooyu, moom fu nekk nii ci jaay doole la taxaw ak sañ-sañ, force, foqati. Loolu nag sénégalais yi suñ ko mayee, ah, ñoo ko may, ñoo jël seen alal may ko ko. Waaye su leen neexee ñu foqati ko, ndax ñoo ko moom, droit la. Ousmane Sonko daa war a bokk ci élection yi par O wala par B, force la, ndax droit moo ko dugalaat ci liste yi ba pare. Am na droit ba tey jii may waxe yow, am na droit moo ko jox, nekkul ay parparlo, droit moo ko jox. Ndax Ousmane Sonko, ñoom dañ doon wax ne fonkul droit, mais bi problème bi amee ba léegi Ousmane Sonko ci droit la topp. Ba tey mu am ñaari ndam yu leer naññ, gouvernement bi ne duñ ko jox droit yi ñu ko jox, ndam yi ko justice jox, gouvernement bi ne duñ ko jox ñoom. Léegi nag loolu lan lay tekki? Mooy su ko sénégalais yi bàyyee, ah, sénégalais yi la neex, waaye su leen neexee ñu nanguwaat ko, ndax ñoo ko moom, am nañ ci plein droit te waruñu ko koo bàyyee. Lii yoon mooy su bëggee continuer nii ba la 25, wax dëgg ne Yàlla, mbooloo mi war nañoo wàcc ci tali bi jëflanteeg moom. Waaw, waaye nag comme Pastef daa am ay njiit, foog ñu déglu njiit yi. Nekku ne da ngeen tëb rek daf lu leen neex. Nañu toog ñu déglu njiit yi nga xam ne ñu ngi ci bopp yi. Bu dara desul lu dul wax, ñoom dinañ wax. Waaw, suñ waxee nag, kenn ku ne da ngay am sa dégg-dégg bopp. Su ko defee, su dee ne dañuy jóg ñu xam, su dee joguñ ñu xam ne kon duñu war a jóg, ñu toog. Mais Pastef moom ay xale newuñu fa, ñu Yàlla dénk xam-xam, boroom xam-xam yu set te sell ñoo fa nekk.
Nga gaa yi moom dañoo jëkkut, dañoo jëkkut. Waaw, loolu mooy lem jëkkuñu daal. Moo tax li ñuy def lépp bëgg patriote bi fekk leen ci maanaam liñ bëgg. Loolu moom bu leen bu, ndax maa ngi dégg sax ay nit yi naan askan wi dañoo war a jóg nangam nangam, mais loolu àgguñ ca, jëru ko, jëru ko, jëru ko de. Waaw, nañu tekk rek, nañu tekk rek, bañ leen a wuyu ci loolu ñuy woote, ndax ñoom ak élection lañ bëgg. Ndax ko defee ñu ne tension politique bi nangam nangam moo tax léegi dañuy tëj, dañuy aj élection yi nangam sangam, xam nga. Waaw, tension politique, waaw, benn tension politique daal bu mu am maanaam ci Sénégal, Pastef jógee ci Pastef bu loolu am. Waaw, bu loolu am kat, waaw, nañ ñu tekk rek. Waaw, nañ ñu tekk rek. Waaw, ñu te Pastef moom ñu intelligent ñoo fa nekk, muy góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp. Waaw, ñu am xel lañ te xam nañ lu xew baax a baax a baax. Waaw, tekk ji daal mooy lépp daal. Waaw. Gaa yi fi mu ne dañoo jaaxle, dañoo jaaxle, xamatuñ sax lu ñuy def. Waaw, dañoo jaaxle lool. Waaw, dañoo jaaxle. Kon nañ ñu tekk rek ñun te liggéey xel ak xalaat. Waaw, bañ a xeex, bañ a xuloo, jàpp suñu njàmbur te demee xel ak xalaat. Waaw, yu defee rek am ndam rek incha Allah, te ndam lu sureetut. Waaw, dañ leen a gañe bu yàgg. Waaw, président Ousmane Sonko da leen a ëppam xel, da leen a sutum xel. Waaw, dañ ko doon gasal kàmb, di ko gasal ndëgg sarax fër far, maanaam ñoom ñu dugg ci kàmb googu, dugg ci ndëgg sarax googu. Li wolof yi wax, booy gasal sa noonu kàmb bu mu sori.
Waaw, bu mu sori, ndax tôt ou tard, tout moment mën nga caa dugg. Kon léegi ñoom dañ doon gasal kàmb président Ousmane Sonko, far ñoom ñu daanu ca biir kàmb ga. Waaw, loolu mooy li am actuellement. Waaw, jaaxle nañ lool, xamatuñ sax lu ñuy def. Waaw, tension politique am, mu yëngu, dëkk bi yëngu, jógee ci Pastef. Léegi comme ñoom Pastef lañ bañ, léegi ñu ne suspendre nañu élection yi ba 2026 wala 2025. Lu ci waa nit man, dara la ci nit mënut. Waaw, dara la ci nit mënut. Loolu donc lañu bëgg, bu ñu leen ko may, nañu tekk rek. Waaw, tekk rek, man daal laa gëm, tekk rek, liggéeyee xel ak xalaat fi mu ne. Waaw, xeex bi loolu ci des actuellement, xel ak xalaat, esprit moo ci des. Waa boor be li seen problème, dañu amul sago. Waaw, xeex ba ñuy xeex ak Ousmane Sonko dañ ci amul sago. Président Ousmane Sonko amuñu sago daal. Waaw, dañoo amul sago, dañoo amul sago dara dara dara. Président Ousmane Sonko li mu leen gañe da leen ëpp sago. Waaw, lépp lu mën a doon ci àdduna da ngay am sago. Waaw, mooy tax nga xam fi ngay teg sa tànk. Waaye xeex bi ñoom, xeex bi ñu doon xeex président Ousmane Sonko, maanaam président Ousmane Sonko di chef de l'opposition yi, maanaam moom xeex bi ñuy xeex ak moom, xeexuñu ak moom ci argument, xeexuñu ak moom ci développement, ci fas yéene dëkk bi avancé, fas yéene maanaam xëy ndaw ñi ñu xar seen tànk tubéy, fas yéene wuñ daal réew mi développé, mais di xeex ak président Ousmane Sonko rek. Te xeexuñu moom ci xam-xam, mais dañuy ci idée, mais dañ koy jéem a jaay doole ak di ko jéem a néewal doole. Waaw, nga xam ne loolu doy waar la. Léegi loolu nag moo répliqué waat seen kaw fi mu nii, mu nekk problème bu rëy ci ñoom actuellement. Waaw, te jëru ko daal, ndax Sénégal benn bopp la. Waaw, lii tension politique bi fi am depuis 2021 ba léegi dafa doy sëkk. Waaw, kon patriote yi buñ wuyu ci loolu, waa boor bee di woo patriote yi pour maanaam par tension politique am jógee ci Pastef, ñu suspendre élection yi te aj ko ba 2026 wala 2025. Waaw, te boobaa it kenn du ci mën dara. Waaw, loolu dong lañ bëgg. Waaw, aj élection yi, loolu nag bu ñu leen ko may, nañu tekk rek. Waaw, nañu tekk rek.
Réew lañ yor. Est-ce que Amérique loolu am na fa? Ñu tooñ, ñu ne leen yéen da ngeen a tooñ, la ngeen tooñ da ngeen koy delloo ba pare, après bu ngeen def recours, ngeen def recours. Waaw, dañ ko génne woon, génne boo xam ne teguñ ko ci dëgg, teguñ ci yoon. Ñu àtte ne leen dañ leen koy delloo. Ñëpp xam nañ ne buñ demee Cour suprême tamit du neenal waxi ñaari juge, loolu ñëpp xam nañ ko. Mais lan la état mu ne leen ay pexe laay wër. Yéen ñaar nan ngeen di nangoo ci réew moo xam ne ñoom ñoo leen jiite, nangu na ñoom dañuy pexe, maanaam ay tappalekat lañ, ay caaxaankat lañ, dañuy pexe. Affaire ay élection, c'est sacré, du caaxaan. Sénégalais bu ne dafa am droit choisir ku ko neex, loolu mooy inclusif. Ñaa àdduna amul benn secret, chaque jour ma fàttali ko. Yàlla faralul kenn. Ñiy raayante ka mbëkkante ka rey seen bopp ca àll bi yépp ñoo bokk benn doxalin, mais ak njubadi. Ña nga xam ne boo demee seeni dëkk fekk fay élection inclusive, démocratie, ñu avancé ci. Boo demee seeni réew, seeni doomu réew a nga liggéey, ña ngay am tawféex. Ñi nga xam ne nag 24 heures sur 24 tappale caaxaan lañ nekkee, ñoo gën a ñàkk ci àdduna bi, ëppi problème ci àdduna bi. Yàlla faralul kenn. Bu fekkee dañuy gis ay tappale ñu ni di ko xool muy dem ba tey, baax na, sunu njaboot rek lañ koy def ëllëg. Réew mi di gën a métti, di gën a tar.